Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di amaat mbégte contentement si jàkkaarloog yéen si émission bu mag bi nga xamante ni ñu ngi koy amal si weeru gàmm gi. Numéro bu njëkk nag tey jii ñu fas yéene see ànd ak sëriñ Ahmadou Kane. Ñu ngi koy nuyu te di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, te di kontaan lool nag si ànd ak moom si weer wi nga xamante ni mooy weer wi nga xam moo gën si weer yi, di weeru yonent bi, di weer woo xamante ni Sénégal yi fonk nañ ko lool. Waaye it gàmm goo xamante ni Sénégal yi fépp lañ koy gàmmoo. Moom nag ñu woo ko tey jii mu fas yéene tagg yonent bi, fas yéene sikar maanaam si li nga xamante ni mooy seexal lislaam mooy kan. Yooyu yëpp incha allahu rabbi dinañ si dikkaat bu baax a baax. Maam Baye Niass, yàlla nañ ko yàlla fayal, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax moom Ahmadou Kane ak ay rakkam yi nga xam ne ñoom la àndal. Xam naa bu ma leen nuyoo rek incha allah dinañ gën a yaatal. Waaye di nuyu ñi amee initiative bi di Alaaji Sa Ndiogo ak Sohi bu Diop, di leen ñaanal suñu borom gën leen a dëgëral. Waaye di ko nuyu moom Sohi bu Diop moom nga xam ne mooy directeur programme bi, waaye di ko ndokkeel bu baax a baax a baax moom Aïssa Anne mi nga xamante ni macha allah moom it ko son lool si émission bi la. Waaye di nuyu bu baax Serigne Fallou Gumba la. Kon dañ koy daal di nuyu moom mii di Serigne Ahmadou Kane, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seydi Alxasan, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di sant yàlla bu baax ci teewaay bi fii.
Alhamdulilah.
Gannaaw ba ñu nuyoo itam xadara bi yëpp, jiital ci xalifa bi xaadimul umma Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass. Ñoo ngi nuyu itam représentant muy Cheikh Mouhamadul Amin Baba, nga xam ne moo toogal xadara bi fii ci Dakar. Di nuyu suñu imam al imam Cheikh Tidiane ak imam Cheikh Mouhamadoul Mahi Alioune Cissé. Ñu ngi buñ leen nuyoo rek nuyu nañ xadara bi yëpp. Di nuyu suñu sëriñ Cheikh Baye Adi, waaye di nuyu itam suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Amin Fall ak mboolem ñi nga xam ne nii rek ay doomi Baay lañ ak ay muqaddami Cheikh Ibrahim. Ñu ngi leen di nuyu, di sant yàlla ci uysi gi ñu leen uysi fii tey ci émission bi nga xam ne mooy première édition. Ñu def ko ngir waajal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk mbégte ci ñun lool. Ñu ngi lay kontaanee bu baax di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Di nuyu it sa xarit Seydina Aline Cissé, foofu nga toog la daan toog di wax ak Sénégalais yi. Sénégalais yi yëpp namm ko lool, waaye mu nekk si ab tukki bu ndaw rek, mais waxaat Sénégalais yi ñu ngi koy xaar incha allah. Seydina Aline Cissé, sama sëriñ, maa ngi lay nuyu.
Waaw kay sëriñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax Seydi Yàlla si sant yàlla bu baax. Maa tur bi mii ne ko, maa ngi tudd Mouhamed Seydou Ba, di rakk si Amadou Kane.
Macha allah.
Waaye ñu ngi am contentement si teewee si émission bi bu baax.
Alhamdulilah.
Ak ànd ak moom.
Jërëjëf kilifa gi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziara itam bu baax. Di nuyu sëriñ bi Cheikh Amadou Kane mi nga xam ne moo ñu fi indi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di wax ne rakk lañ itam ci moom. Waaw, dañ ko kii rek mu wax ñu ne nañ ñëw ànd ak moom ci jotaay bi.
Ci jotaay bi.
Ñu ngi kontaan bu baax, macha allah.
Kon daal yéen fas yéene ngeen lépp lu mu uppale ngeen baata rek.
Incha allah.
Kart na yàlla sang bi. Kon xam naa ni dañuy ginnaaw ba nga boobu lekk nekk ci weeru gàmm gi, foo fas yéene gàmmoo?
Alhamdulilah, ñun ñu ngi fas yéene gàmmoo ci ron Maulana Cheikh Ibrahim.
Cheikh Ibrahim.
Nga xam ne moom mooy tàggkat yonent bu mag bi. Wax na ne man nangu naa ku ma jiitu ci tagg yonent, waaye du ma nangu ku ma gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw wasalaam.
Moom Maulana Cheikh Ibrahim nga xam ne dundam yëpp daf ko def ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mbëggeelam gi nga xam ne amoon na ko ci moom. Ba wax ne man bàyyi su ma demee ba nga xam ne mënatut ma sax di tagg yonent bi, te ñaanuma ko yàlla, waaye bis bu ma yàlla nattoon ma dem ba mënatuma tagg yonent, dinaa jël xalima rek samp ko ci daa di ñuulal kayit yi ngir wane sama mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ron mbaaram moomu nga xam ne fa la daan toog bu weeru gàmmu teroo, képp ku ko xamoon rek ci taar da nga gis ne taar ba dafay yokk, ku ko xamoon ci tabe da nga gis ne tabe gi dafay yokk. Lépp lu mu daan def ci ay ibaada bu weeru gàmmu teroo daf koy multiplier, parce que bëgg gi mu bëggoon yonent bi ak fuglu gi mu doon fuglu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem sax ba wax ne weer bi man sama weer la, Man waxuma la bis bi, waaye weer bi sama weer la.
Ndeysaan.
Moo tax bu terwaan rek dafay wax ne xani an li Ibrahima laaha xilaaluhu xilaalun bada linaadirina jamaaluhu xilaalu rabii fiihi jaa muhammadun wa tamma lana al bushra wa amma nawaaluhu.
Masha Allah.
Mu ne na ngeen ma ndokkeel man Ibrahim, ndax sama weer wi teru na. Dégg nga, weer bi nga xam ne ci la gën gi mbindeef juddu, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne bu taxutoon ak moom duñ bind asamaan, duñ bind suuf, duñ bind dara, comme ni ko Bushayr waxee ci taggam ya. Nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim bàyyi moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon jubluwaayam, moo nekkoon léppam. Wax na ne iza saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu. Képp koo xam ne nii yaa ngi may wër man Alaaji Ibrahima, na nga topp yonent bi, ndax man bu yonent doxee ma dox, bu taxawee Ma taxaw.
Bu taxawee ma taxaw.
Kon nga gis ne kooku yonent bi rek la doon topp, moom la bëgg, moom la jox léppam.
Masha Allah.
Moo tax gannaaw moom la ñuy ndokkeel ci weeram bi, mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Ñun ñi nga xam ne bàyyi rek lañ bëgg, ci ronam lañ koy defee.
Wallaay ndeysaan.
Jàng suñuy salaatul fatiha, wedd suñuy laa ilaaha illallaah, taataan njabootam, ñu siiraal ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom ñoo ñu gën a jege yonent bi. Alhamdulillah.
Alhamdulilah. Yaakaar naa ni dégg ngeen waxtaan wi ni mu doore laataa ñuy dugg si sikar si. Yaakaar naa li mu wax nii rek daanaka doy na, waxuntuma naag nag li si des. Kon alhamdulilahi rabbi alamina. Waaye nag noonu laa si profité di nuyu waa Gaal Njaay, samay goro lañ, foofa laa takke sama ñaareel bi. Ay taalibe bàyyi lañ, fees dell ni ngeen feese, macha Allah. Ñu leen di ndokkeel bu baax a baax. Amee Saw, Aminata Saw la tudd, waaye di ndokkeel baax Faatu Magja, ñoom ñëpp ay taalibe bàyyi lañ, ñu ngi leen di siyaare. Kon dañ lay bàyyi la nga dugg si sikar si, ñu tàmbali liggéey bi incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على غلق والقاتم لما
سبقنا صراط بالحق والهادي إلى
صراطك المستقيم وعلى
آله حق قدره ومقدار العظيم.
بدا الهلال لربي مالك الناس شكر بتلات شهر النور مقباس.
بدا الهلال لربي مالك الناس شكر بثلاث شهر النور مقباس.
بدا الهلال لربي مالك الناس شكر بتلات شهر النور مقباس.
بدا الهلال لربي مالك الناس شكر بثلاث شهر النور مقباس.
شهر به قد أتانا المصطفى علنا قد حق ترجيمه في كل قرطاس.
بدا الهلال لربي مالك الناس شكر بثلاث شهر نور مقباس.
يا مرحبا بك يا شهر النبي ويا إلى الأيود طريد البأس في الناس.
بدا الهلال لربي مالك الناس شكر بثلاث شهر نور مقباس.
لولا النبي الذي أتيت ما خلقت شمس ولا قمر أو أصل ذي الناس.
الهلال لربي مالك الناس شكر بثلاث شهر نور مقباس.
هذا نبي له في ساجدين جدود مكرمون فكل فات مقياسي.
الهلال لربي مالك الناس شكر بثلاث شهر نور مهباس.
لله درهم فاق الورى صرفا هم قيرة كلهم سادات الأجناس.
الهلال لربي مالك الناس شكر بثلاث شهر نور مهباس.
واختير عدنان ثم اختير منه وثم اختير واختير هذا النور إناسي.
الهلال لربي مالك الناس شكر بثلاث شهر نور مهباس.
يا مرحبا مولدا جسرا به نطقت بهائم ثم وخس ذات إخراس.
الهلال ربي مالك الناس شكر بطلعة صار نور مقباسي.
يا مولدا قد أتى من حمله سرفا رسل كرام وأملاك لإساسي.
الهلال لربي مالك الناس شكر بطلعة صار نور مقباسي.
لاهت أجائب لا تحصى لكثرتها من أجل مولد أمن الناس من ناس.
الهلال لربي مالك الناس شكر بطلعة صار نور مقباسي.
أنواره سطعت بدا القصور لأمم جاءها خاتم الأنباء ذو الناس.
الهلال لربي مالك الناس شكر بطلعة شار نور مقباسي.
رأت خوارق يوم البدر قد ولدت في مكة في ربيع ما هو أرجاسي.
الهلال لربي مالك الناس شكر بطلعة شار نور مقباسي.
في يوم اثنين إذ مدى يبن عددا قد جاءنا المصطفى أكرم بذا الراس.
الهلال لربي مالك الناس شكر بطلعة شار نور مقباسي.
وقد أتى النور ليلا ثم قد ذكروا أحسن ووفق أتى عن بعد الناس.
الهلال لربي مالك الناس شكر بطلعة شار نور مقباسي.
بأن مبدأه ليلا ومختمه بصبح كنا به أخيار الناس.
الهلال لربي مالك الناس شكر بطلعة شار نور مقباسي.
يا ربي بالمصطفى مع سهر مولدي فلتعطنا كل سؤلي دون إياس.
الهلال لربي مالك الناس شكر بطلعة شار نور مقباسي.
وهب لنا كل حاجات فعلمكم أغني عن الذكر والتفصيل قرواسي.
الهلال لربي مالك الناس شكر بطلعة شار نور.
أزكى صلاة وتسليم يفوق زدا على النبي المصطفى مختار ذي الناس.
الهلال لربي مالك الناس شكر بطلعة شار نور مقباسي.
وآل وصحبه ثم المقتفين له كذا المحبون والمقتفون في الناس.
الهلال لربي مالك الناس شكر بطلعة شار نور مقباسي.
إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله هيدا لا إله إلا الله لا إله إلا الله هيدا الله هيدا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله هيدا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله هيدا الله
Allah, xam naa ni ñi seetaan kontaan nañ lool, te xam naa it seen xel sedd na guyu. Ah, naa si profité sax siyaare sama sëriñ, sama xarit muy Baye Mbaye, ma nga sa États-Unis, di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral. Xam naa ni xolam sedd na guyu, muy Baye Mbaye MC, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Waaw, gis naa nga njëkkee jàng bi laataa ngay sikkar xasida yi li nga kii noonu, Baye moo ko bind wala kan moo ko bind li nga doon jàng?
Waaw, alhamdulilah, beneen yoon ñu santaat Yàlla. Xasida bii ma doon way dafa bokk ci xasida yi nga xam ne Baay moo ko bind.
Ah, moo ko bind.
Moo ko bind, waaw. Tagg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taggin yi rafet. Di wax ne Baay tagg na yonent bi ci xeetu taggin yépp, mboolem xeeti taggin yi nga xam ne nit dina ko tagg ak sangam rek, taggee na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne mu ngi wax ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di melal juddoom, dégg nga, di wax ay xarbaaxam. Xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim lépp yonent bi la topp. Kon xasida yi benn la rek ci nga xam ne tagg na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bari na, ndax def na ay diwaani diwaan, def ay téere yu dul jeex, am na yoo xam ne sax moolaguñ ko ba léegi, di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, man bi ma ko xamee yàggul, ndax dama daan wax sunu mag ñi, maam El Hadj Malick, maam Borom Touba, maam Baye Niass. Am ku ne ma pourtant maam Baye Niass mi nga booleeg El Hadj Malick Sëñ Touba jëmalante wut ak ñoom, jëm bokk ñu jamono quoi. Ma ne ko léegi lan moo tax kon boo tuddee ñii tudd ko?
Waaw, loolu sant Yàlla la. Xam nga, yaakaar naa ni jaam bu fekkee ne góorgóorlu nga ba Yàlla dimbali la, yow fa ñu tibbalee mag ñi foofu lañ lay tibbalee. Te Maulana Cheikh Ibrahim, li nga wax dëgg la. Tey fi ñuy lim ñi nga xam ne Maalaaji Abdoulaye lañ jamonoonteel mooy baayam, tey foofu lañ koy lim. Li waral loolu nag mooy particularité bi nga xam ne am na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaw la ci jamonoom bi muy oote jëmale nit ñi ci Yàlla, ndax ay baayam la fi fekk, ay moroomi baayam. Waaye dëggoom ak daawaa bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na ko jox ko Maulana Cheikh Tidiane yi, mu donn loolu ci Maulana Cheikh Tidiane yi. Dëggu gi mu dëggu moo tax ba tey fa ñuy lim mag ñi foofu lañ koy boole. Nga xam ne Maalaaji Malick, maam borom Touba, ñooñu Maalaaji Abdoulaye lañ jamonoonteel. Maalaaji Abdoulaye mooy bàyyi Maulana Cheikh Ibrahim, te bàyyi bokk nekkul sax taawi Maalaaji Abdoulaye. Daanaka buñ ko doon wax mën nañ wax ne bokk na ci doom yi ndaw yi. Nga xam ne kooku lim am jagle.
Ne ni kenn ñi mutu tudd Kaolack te ñu jiitaloo ko.
Waaw, parce que li waral loolu mooy dafa donn yonent bi ci lépp. Dafa donn yonent bi ci jikko, donn ko ci taar, donn ko ci xam-xam, donn ko ci mbaax. Beneen bi mooy itam Maulana Cheikh Ibrahim tegtal la ci ndaw ñi. Ndax bi muy oote ñu bari dañ ne ah, ndaw kat gone du bër gétt, comme ni ko woykat bi waxee. Ndax dafay fekk ay moroom yi baayam, mu won leen ne bëgg yonent bi amul âge, liggéeyal Yàlla amul âge. Dégg nga, ci ay at yu limu ci la taalif téere, ci ay at yu néew itam ci la oote faydu bii nga xam ne bi mu ko ootee ba tey mu ngi gën a yaatu di gën a law. Ndax wax na ni wa zalika al faydu min rabbi wa man saw xaqiqatul Mustafa jaali amal laibi. Ndax mbir la moo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci Yàlla, waaye moom la Yàlla jagleel faydu bi wàcc ci loxoom. Benn kalima rek la nag, mooy baasu kalimatu tawxid, mooy laa ilaha illallah. Wax na ne dem naa Nigéria wax laa ilaha illallah, xeefeer yeeg majoos yeeg ñëpp bokk waxandoo baat boobu noonu, mooy kalimatu laa ilaha illallah. Kon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu doon wax ne laa ilaha illallah mooy sama manto, mooy sama tata. Képp ku ko wax rek xamal ne man dugg nga ci sama tata. Mission boobu nga xam ne moom moo taxoon jóg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la Maulana Cheikh Ibrahim ñëw eggali ndaw ñi nga xam ne jàppoon nañ ne caaxaan ak foo kese moom mooy yoonu ndaw. Mu ne leen déedéet, ndaw la Yàlla gën a soxla. Ndax entreprise yi ngay gis sax, tubaab yi ko moom bu ñuy recruter ndaw la ñuy recruter. Kon ndaw la jamono soxla, ni ko jamono soxlaa itam noonu la Yàlla soxlaa ndaw. Ndax wax na ne jox leen ma sama ndaw, ma sàmm seen ndaw, ma sàmmal leen seen mag. Kon Maulana Cheikh Ibrahim moom Exemple la ci ndaw yi. Waxoon na ni dinaa créer nouvelle génération wa ubrizu lil jiilil jadidi misaala, ngir won génération boobu, dégg nga, ne référence bi kenn la, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey ndaw yi nga xam ne ñoo nekkoon ci baar yi, ñoo nekkoon di lang ci kaar yi ak leneen ak leneen, tey ñoo ñëpp récupéré na leen, def leen ay nit ñu baax ñi topp Yàlla, di sell, di joxe farata yi comme ni mu waree, waaye di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga xam ne noonu la ko mag ñi doon defee. Loolu moom mooy particularité Mawlana Cheikh Ibrahim.
Am na solo. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ñaan Yàlla nañ ko Yàlla fayal te Yàlla taaf ñu si barkeem. Moom mi daanaka li ma koy siyaare ji bari na lool. Mu mujjee dem rek ab kaamil lañ ma jox, mi ngi ak man, ma koy siyaare ji lu baree baree bari.
Alhamdulilah.
Waaw, xam naa li may tëjee si waxtaan yi, bu ko defee ñu duggaat si kar si tëjee ko. Ñu ni ma lim am si ay taalibe si biti mu am mu ëpp fuuf lim am si ay taalibe fii nga xam ne fi la dëkk. Loolu mën naa nekk.
Waaw, xam nga dañoo nekk ci jamono bu xat boo xam ne fu mu ne nii dara rek umpewut. Sa téléphone bii boo ko jëloon nga tapé dëkk bu mel ni Nigéria, moom moo ci gën a siiw, moom lañ xam, waaye benn la rek ci dëkk yi.
Waaw.
Tapeel dëkk bu mel ni Tchad, dëkk bu mel ni Cameroun, dëkk bu mel ni Côte d'Ivoire, dëkk bu mel ni Soudan, nga xam ne xalifa bi barki démb la fa jóge.
La fa demoon rek la ji ko.
Dégg nga, dëkk bu mel ni, dégg nga, dugal Europe, dugal Asie, nga gis li fa Maulana Cheikh Ibrahim am. Tey benn rek ci Nigéria, dëkk la boo xam ne li fa nekk ci population kenn xamul nu mu yem. Boo ko comparé ak Sénégal mën na ko 20. Tey ëpp doole gi ci réew yooyu Maulana Cheikh Ibrahim lañ gëm, moom la ñuy tiitaroo.
Masha Allah.
Te waxuma la sax Maulana Cheikh Ibrahim lañ gëm, waaye ñoom ñëpp ay jullit lañ, ñoom ñëpp ay taalibe tijaan lañ. Ndax waxoon na ni faydu bi dina war àdduna bi, moom Maulana Cheikh Ibrahim. Mu ne fépp fu tijaan yetu egg rek suma faydu bi dana fa egg. Ma ne bàyyi am teggin, dafa am teggin rek, ndax waasitatu bi nga xam ne am na ko, ndax Maulana Cheikh Tidiane yi moom mooy sëriñam. Waaye ku dem dëkk bu mel ni Nigéria ak Cameroun ak yeneen dëkk yi nga xam ne duñu ay réew yi jullit, nga xam ne tey fu tarixa bi egg Maulana Cheikh Ibrahim moo ko fa eggal. Ndax fekk na leen gëmuñ sax diina lislaam, mu fexe ñu dugg ci diina lislaam, mu fexe ñu jàpp tarixa bi, waaye fexe itam ba faydu bi nga xam ne mooy njëriñal tarixa, mu fexe ba ñoom ñëpp ñu naan ci.
Masha Allah.
Tey gàmmu gi nga xam ne mu ngi am Nigéria, ay millions yi nit ñoo ciy daje ci benn ngoon. Oustaz Ahmad Ba noonu lañ koy defee fële.
Kon niñ koy defee Kaolack gii noonu lañ koy defee fee.
Oustaz Ahmad Ba maa ngi mës a dégg ci benn waxtaanam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ne diggante fii ak Ndar danañ ko dox, danañ ko daw ci oto 24 heures, ndax duñ mën a egg, ndax mbooloo mu bari.
Mën a àgg ndax nit ñi.
Nga xam ne ñooñu ñi nga xam ne duñ jullit sax ci réew yooyu dañoo gëm Maulana Cheikh Ibrahim ba jàpp ne bàyyi fa la dëkk.
Wallaay ndeysaan.
Kon kooku mooy Maulana Cheikh Ibrahim, nga xam ne foo dem ci àdduna bi boo ne Maulana Cheikh Ibrahim rek ñu ne la Ñas.
Yàlla ko Yàlla fayal. Wallaay ndeysaan.
Loolu nag dëgg-dëgg ndigal rek moom moo am solo.
Ndigal lañ.
Ndigal li nga xam ne mu ngi bàyyeekoo ci Yàlla, wàcc ci yonent bi, ñëw ci Cheikh Tidiane, ñëw ci moom, moo waral loolu. Boo déggee tey ñu ngi naan Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Ñas, du Sénégal ñoo ko tuddee. Tey borom xam-xam fuqahaaw yi kàngami àdduna bi ñoo daje ne dëgg-dëgg yow Ibrahima Ñas fal nañ na nga nekk Cheikhul Islam.
Cheikhul Islam.
Yow yaay képp kuy otewoo sëriñ ci diine, yow yaay sëriñam.
Masha Allah.
Loolu nag du lu ndaw. Maulana Cheikh Ibrahim bi muy oote di oote yonent bi dafa ne kër gi pour noppalu la, waaye tool bi mu ngi ci àll bi.
Mu si àll bi wallaay ndeysaan.
Mu ne Sénégal bàyyi naa ko suma baay Alaaji Malick, bàyyi naa ko suma baay Sëñ Touba, bàyyi naa ko suma baay Limaamu, man maa nga ca tool ya. Firiwut ne amu fi dara de, waaye liggéey bi mu am tey ci feneen fu dul Sénégal, dégg nga, amul kenn koo xam ne jagle boobu Yàlla defal na la ko.
Ci monde kii bi rek ci Afrique beeg.
Te li waral loolu mooy dafa teel am ouverture, xam ne dëgg-dëgg l'islam bi àdduna bi yëpp a ko soxla, te lu ñu Yàlla may ci ay mag rek dafa doy. Man li ma Yàlla may dinaa ko partager ak ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañ jot ci l'islam waaye mënuñu cee jot.
Masha Allah.
Danaa dem tàllal mission yonent bi foofu, nga xam ne ñooñu ittoo woon nañ ko. Moo tax tey foo dem Medina Baye boo ñëwee làkk boo làkk ñu tontu la.
Ndeysaan.
Loolu nag sant Yàlla la ak alhamdulilah, sant Maulana Cheikh Ibrahim.
Yàlla nañ ko alhamdulilah kay, alhamdulilah, wallaay ndeysaan.
Ñun dañuy sant Yàlla bi ñu ànd ak Baye, ndax ànd ak Baye du mérite, sens la.
Du mérite de.
Sens la.
Waaw, sens la. Ndax bëri na koo xam ne tey bu dee njub, bu dee xam-xam, kenn gënu koo ay ngir mu ronu Cheikh Ibrahim. Waaye Yàlla dogalut sax mu gis ko nii, mu xam ko nii, mu dégg ko.
Macha Allah.
Waaye yow defaloo dara Yàlla lu waral nga ànd ak góor gu em ni Maulana Cheikh Ibrahim.
Macha Allah.
Loolu nag ku ko Yàlla cëral ku ne war ngaa sant Yàlla.
Ngaa sant Yàlla.
Kon ñun dañuy sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Bëgg gi mu bëgg yonent bi nag lu ko raw ñun lañ ko bëgg.
Alhamdulilah.
Ndax xam nañ ne bëgg ko mooy lu ñuy jëriñ. Ndax biñ ko bëggee rek moom bëggeelam moo ñuy yóbbu ci mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon alhamdulilah.
Am na solo, ñu ngi koy siyaarewaat bu baax di ñaanal Kan Diallo. Wax dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo lool, te xam naa ne taalibe yi koy dégg ak jullit yi koy dégg yépp seen xol sedd na, te xam ne lii ñu dégg rek mooy dëgg. Kon xam naa ne dañuy bàyyi nga yëkkati li nga xamante ni loolu la ñuy tëjee, bu ko defee soo daaneeree rek ñu yëkkati jotaay ba beneen yoon, mais de doo fi di gëj bu soobee Yàlla. Maa ngi ko doon wax son bu ma ne ko il faut que ñu wut émission boo xam ne par ajjuma lay doon, ndax sunu mag ñi kat liggéey nañ fi liggéey bu rëy boo xamante ni war nañ ko man di wane, te it bind nañ fi lu bëree bëri. Dégg nga li nga wax, li nga fi jàng lépp benn xasida léegi si nga jël tuuti rek barkeelu si, te gis nga ko léegi loolu daa doy sëkk, waxuntuma ak dañ bind lépp. Kon ñu bàyyi la léegi nga daal di yëkkati insha allahu rabbi, bu ko defee boo daaneele rek ñu daal di koy tëjee si kàttanu Yàlla.
مولد الهير العقول به الآر حاصل المصطفى جزيل نوادي.
مولد حير العقول به حاصل المصطفى جزيل نوادي.
مولد الهير العقول به الآر حاصل المصطفى جزيل نوادي.
مولد الخيار العقول به حاصل المصطفى جزيل نوادي.
مرحبا كل مرحب بالمقفى، مرحبا بجود سقي المعطادي.
مولد الحيار العقول به حاصل المصطفى جزيل نوادي.
وهنيئا أيضا لبنت لوهبي أنجبت بالقطام ساف زلادي.
مولد الحيار العقول به حاصل المصطفى جزيل نوادي.
سبقت في الفكار كل فتاة أنجبت بدر اليتيم الغادي.
مولد غير العقول به حاصل المصطفى جزيل نوادي.
وأبره مراد قلنا لليوم مئة من يزري بدور العادي.
مولد حير العقول به حاصل المصطفى جزيل نوادي.
أداره فتاة سعد لسعدي صعيدت بالعيس القديد طادي.
مولد حير العقول به حاصل المصطفى جزيل نوادي.
بأتاني بطيئة قد أتره ثم راحت سباقة للجمال أصبحت ساؤها جياء زماء ثم راحت بأكس ذاك الهادي.
مولد حير العقول به حاصل المصطفى جزيل نوادي.
بركات النبي آخر عليها فغدا هم فاده نائم هادي.
مولد حير العقول به حاصل المصطفى جزيل نوادي.
ربي بالمصطفى جوادي فداري عيشة أخبرت وطافي بادي.
مولد حير العقول به حاصل المصطفى جزيل نوادي.
ربي بالمصطفى عطوف فحبلي جنة أنسام الإبال أوتادي.
مولد غير العقول به حاصل المصطفى
سق جبريل صدره وفداؤه صدري منه الأبام لا أنجادي
مولد حير
عقول به
رسول المصطفى جزيل نوالي.
سقه ثم سقه ثم أيضا بعد هذين سقه بانتقاده.
مولد حير العقول به رسول المصطفى جزيل نوالي.
وهو بحر إرفان السقى على الأرض ولكن أموفهم في دلال وحساه بما حساه علوما وحساه بحكمة وقصاد.
مولد حير العقول به رسول المصطفى جزيل نوالي.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
آسبت حب المصطفى دون غيره ولو أم كلثوم ولو كان مريما.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
فوالله ما في القلب حظ لغيره وغير رسول الله ليس لتعلما.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
وجودا هيبة وجلالا وأبسط من ذا باجة وجمالا.
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
جمالك أنس هيبة ومحبة وأنت أتم المرسلين كمالا.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. ببرهام أكلي ثم سربي وملبسي فإبراد قلبي وكلي وجملتي.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله وسمعي ثم عيني وكالكدي وغاية بشري في هدوري وغيبتي.
إلا الله لا إله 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 إلا الله.
يا ربي فاجعل لي وصال حبله بحبلي مزدهر ويومي وليلتي.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
ملكوت كل شيء jammo jaade barahama kibritul ahmar bi doomas Sidi Barhama mbal guy jàpp benn qualité benn borom manta mbal fadul jaamiho bi doomas Sidi Barhama mbal gi fees naag jën waaye yëpp janna duñ teeri ndangaan borom jëkk roxu yaadi. Sidi Barhama ba dawoon naay gërëm ku ko tay ba bam xol asamaan ala kubar gaañi gëm leen Sidi Barhama deleen xool ci ceebo yeeg weer wi kon ngeen ràññee baay Yàlla dafay tuxal gëm leen. Sidi Barhama ceebo day toxu wér day kaamil faskurullah maj moom bahrayni ñëw na moo di Barhama bu minuy jubee amaamatu xayal daal de bàkk Barhama man ma yeewu fanaan xaatir. Sidi Barhama am na yenn ñaraaw bu ñu kàddoo ma dellu fanaaw Barhama woon ma ci kawteef. Sidi Barhama njanaaw yooyu wax yi ñooy wax man daf may dolli xaal maj sopp koy déglu daayem. Sidi Barhama maj sopp leer amee barañe siru ya ca ñoom dootuñ wax lu jëm ci naasoon. Sidi Barhama Ibrahima Diouf melal ni kireetet mitim bi li laar tem-tem gis na ninki nankaan. Sidi Barhama Ibu Diouf yow dootuloo noppi fii léeg ba ngay dee ndax piccam woyam ceebo laay sat. Sidi Barhama Ibrahima Diouf melal ni ki sankaane ci bàkk Barham tem.
Macha Allah de. En tout cas daal li ma yëg mooy xol yi sedd nañ guy, ndax man ni sama xol sedde ak it li ngay wax ni muy duggee ci man si laa xam ne noonu lay duggee si ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ñëpp. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun si commentaire yi, ñi ngi ànd ak ñun di partage ñëpp.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax tey kontaan ci ñoom. Xam naa ni kon dañ daal di kii rek, bu ma noppee dañuy daal di gërëmaat, santaat, daal di lay jox leen nga daal di tàggoo, bu ko defee ñu daal di nu mu tuddati. Voilà, mi ngi noonu. Xam naa ni tey jii moom ñëpp kontaan nañu, ndax dafa am sama benn doomu bàjjan boo xamante ni mi ngi nekk ci hôpitalu Ndaamaatu, ku ñuy wax Ami Jaw, moom ab murit la. Mais démb dañuy waxtaan, mooy ba Assane, man Baye Niass dama ko bëgg de, ma dama ko bëgg, damay julli di ko ñaanal, di ko xalaat fu ma toll. Baye Niass day nekk ci man rek. Ma ne ko noonu la, Yàllaa la bëgg a dimbali rek. Yàlla bu la bëggee dimbali daf lay bëggloo sunu mag ñi. Yàlla daf laa bëgg a dimbali. Ma ne ko deel xeeñtu, deel xeeñtu mag ñi, di leen seeti. Mu ne yii man Kaolack bu ma fa gëj dama fay dem di siyaare lu baree baree bari. Mi ngi liggéey si hôpitalu Ndaamaatu boobu nekk Touba, Ami Jaw. Kon ñu ngi ko si ndokkeel bu baax a baax a baax, di si ndokkeel ni ma ko waxee sama goro yi waa Gandiaye, foofa laa takk ñaareel, ay taalibe bàyyi lañ, macha Allah. Gàmmu daaw damaa demoon di gàmmu ji Kaolack, daaw jéeg damaa demoon di gàmmu ji Kaolack, mais bi ma ñëwee ba Gandiaye fa laa yem, fa laa gàmmoo si sama goro yooyu. Mais bii jàll moom maag Alaaji Sa Ndiogou son bu Jóob, ñun ñëpp dañoo àndandoo demaat Kaolack, fa lañ gàmmoo gàmmu gi jàll. Macha Allah, gii di ñëw it Yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp te tal ko te kenn bañ a manqué. Bu ko defee ñu daal di mën a dem gàmm si jàmm, daal di dikkaat si jàmm. Mais sang bi aw ban yëg-yëg nga ciy am si aw daal bu ndikkee si kan nga koy aw?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Di wax ne ñu ngi kontaanaat bu baax a baax ci tudd Yàlla bi. Waaw, aw de wax dëgg Yàlla, sikar moom daanaka maas maas la rek, genre courant buy daw la rek. Mu ngi jógee ci ki nga xamante ne moom mooy tudd Yàlla.
Pilis ak moyen. Waaw.
Waaw, tudd Yàlla, ki nga xam ne moom moo nekk di tudd Yàlla, moom moo ñu koy jox.
Moo la koy jox ni nga koy jëlee, ni nga koy delloo.
Fileeg moom yëgut ko, yow munoo ci am yëg-yëg.
Ah yow mi ah ah
Tudd Yàlla balaa nga koy yëg ci ki koy tudd, fa moom mu dem ba nga xam ne nekkatul foofu, nga xam ne mu ngi yëg li muy tudd, boobaa moom moo la mën a maas.
Wax nga dëgg, moom moo daal mooy yéeg yóbbaale la.
Ab benn courant buy dem la rek, mu ngi jógee ci ki nga xam ne moom mooy tudd Yàlla di ko jaarale si ñun.
Wax nga dëgg. Am na solo. Sëñ Amadou, léegi kon si ni mu wax noonu, bu ko defee ñu mën a tàggoowaale ñëpp, gërëm ñëpp.
Wax dëgg Yàlla.
Boo amee sax numéro téléphone boo joxe nga joxe waale ko ak message bi ngay lancé pour sa am réew, ndax it yaakaar naa ne Baye Niass war naa bind xasida goo xam ne buñ si tënkoo woon tey jii Sénégal yii fi am yëpp du fi am. Xanaa war na ko bind de.
Waaw, alhamdulilah. Baye moom dundam yëpp jàngale la. Waaw, dundam yëpp jàngale la. Xayaati rumuzun kullaha isharatu wa isharatun tufassaru mahma zalika al qabru bu ushira. Dégg nga, mu ne sama dund yëpp jàngale la ak ay tegtal, ay misaal.
Jàngal jàngale rek.
Waaw, ñu ngi koy firi nag bis bi nga xam ne sama bàmmeel suleeku na. Loolu nag beneen niveau la. Waaw, ala kulli xaalin daal Mawlana Cheikh Ibrahima gën nañ koo xam keroog bi nga xam ne gisatuñ ci zaahir.
Wax nga dëgg.
Loolu sant Yàlla ndax mbindam ak njàngaleem waxtu wu nekk rek ñu gën a tasaaroo.
Ah, alhamdulilah.
Ba waxtu yi ma lay wax nit ñi ñu ngi gën a xam kan mooy Mawlana Cheikh. Nit ñi ñu ngi nandalu ci ay bindam, ay bayitam, ay jëfam. Loolu firi na wax ji ci zaahir.
Fiir na wax jooju
Kon alhamdulilah, li mu wax léegi dafa am solo ndax sikar moom dama wax ne benn nit du tudd Yàlla.
aw bi ah.
Moo tax man émission bu may dem ba ma ne ñëwal kenn ma ne la xoolal keneen, ndax sikar ñaara koy def.
Waaw.
Sikar jamoo la, mooy dama lay jox nga may delloo.
Wallaay ndeysaan.
Te tudd ko ci Yàlla bi ki koy aw moom moo koy branché comme ni nga ko waxee. Ndax li ngay wax mooy ak ay am daax bàyyi dafa am ñu ko tëggee, dafa am référé yi bàyyi woykat la. Moo tax woy yëpp da ngay gis dafa am ay référé yi nga xam ne moom lañ koy téye. Gannaaw bu woykati zaahir yi ñoo mën a nag di woy am ku leen di aw, rawatina ki nga xam ne nag dafay tagg yonent bi. Moo tax bàyyi waxtu yi da daan bind woo sikarkat yi ñu ñëw, mu ne leen maa leen yoral seen lépp, dee leen jàng xasida yi, ñii dëbbee ñii di aw.
Waaw. Seet
Bu ko defee guddi yonent bi mën a neex.
mu leen di berndeel.
Kon ñun nag ci loolu lañ nekk. Moo tax waxtu wu nekk rek dañuy bëgg li nga xamante ne dañuy bëgg li nga xam ne moom la Mawlaana Cheikh Ibrahim nekkoon, ñu roy ko si loolu.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Mooy bind bayit yi wax ne ñii nañuy dëbbee, ñii di aw. Moo tax bu ko defee rek buñ jokkor bi amee rek, jokkaloo bi am rek dafay neex.
Wallaay ndeysaan. Waaw. Li nga bëgg danga ko mën a am, da nga am yëg-yëg bi.
Voilà, ndax da ngay tëbb ci ki lay aw, yow mi way itam da ngay tëbb ki lay aw.
Wallaay ndeysaan.
Alaa kulli haal ñi ngi kontaan ci Teewaay bi fii di ci am mbégte lool. Yow suñu soppe nga.
Wallaay ndeysaan.
Suñu xarit nga, ndax yàgg nañ la suivre.
Dëgg la, ndeysaan.
Yàgg Alaaji Sa Njoogu di ci kontaan lool. Ngay def lu am solo. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yëkkati la, yëkkati seen Télé bi itam nga xam ne Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na yëkkati ko.
Amiin waay, amiin, amiin, amiin. Waaw, nga ñaan bu baax de.
Bii mooy première édition. Balaa ñu fee ñëwaat, Yàlla na ko àdduna bi yëpp xam.
Amiin, amiin.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, allahumma amiin.
Balaa déwén waxtu yi, Yàlla na yaatu ba nga xam ne du xajati fii.
Amiin, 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 amiin.
Sallallahu alayhi wa sallam. Seen liggéey rafet na.
Alhamdulilah.
Ñu ngi kontaan di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu waa Medina Baye, di nuyu waa Kaolack, waa Thiès, waa Mbour, waa Ziguinchor sama dëkk, di ziyaara ñëpp ala kulli haalin.
Waa Medina Baye.
Ku lim da ngay juum. Di wax ne ñoo ngi jëm ci gàmmu. Na taalibe yëpp waaj. Bu ñu em ci waaj rek, waaye nañ pare.
Ñu pare.
Ndax guddi yonantu kenn du ko waaj, dañ koy pare. Kon taalibe yëpp nañ takkatoo ñu pare jëm ilaa Medina Baye.
Ilaa Medina Baye.
Ndax guddi yonant bi jar na sol dàll di dox fii ba ak foo ko mën a defee. Foo gàmmoo baax na, waaye ñun tànn nañ gàmmoo ci ron Maulana Cheikh Ibrahim. Kon képp kuy taalibe Maulana Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay dénk nga pare ci gàmm gi. Waaye itam di la dénk benn baat, mooy li nga wax rek ma tëjee ko. Mooy Baye dafa bind ci Ruhul Adab, mooy téere bi nga xam ne moom la njëkk a bind à l'âge de 21 ans. Mu nekk téere boo xam ne lépp ci yar lay jàngale, ak nit ki nan la mën a def ba àddunaam baax, ak nit ki ban sëriñ la war a àndal, ak taalibe bi itam nan la war a mel.
Nan la war a mel.
Kon Baye dundam yëpp jàngale la. Dafa am baat bu am solo bu mu ci wax. Dafa wax ne yow muraad bi, taalibe bi, mu ne fal adabal adaba yaaza salik fa innahu baabun li kulli salik. Mu ne na nga taqoo teggini teggini, ndax taqoo bi ngay taqoo teggini teggini, da nga xam ne loolu moom mooy buntu bépp jokkuwaay. Nit ki lépp loo mën a nekk, lépp loo mën a dox, lépp loo mën a jàpp, bëgg ci am avancement, il faut nga am yar. Da nga gis koo xam ne xam-xam bi bëriwut, waaye tegginam ak yaram dana tax ñu teg ko foo xam ne xam-xamam eggul foofu.
Moo ko yóbbu. Wallaay dëgg la.
Da nga gis koo xam ne jàng na ba jàng li yonent yi daan jàng ak awliyaa yi, waaye kenn mënu koo jox cër parce que yaruwut.
Téere yi. Waaw. Ndax yaruwul.
Nit nag boo nekkee taalibe war ngaa mën a fexe ba defar sa jikko ba nga xam ne boo jëfee ñu naw la, boo waxee ñu naw la, boo kàddoo ñu naw la.
Wallaay ku la xool xam ne kii taalibe la.
Yar am na solo fépp, rawatina nag xurum boobu nga xam ne mooy Medinatu Cheikh Ibrahim.
Am na solo.
Nga xam ne nit ñeeg jinne yeeg ñi nga gis ak ñi nga gisut ñëpp ñu ngi ñëw di gàmmu si. Kon kenn ku nekk na nga fexe ba ànd ak teggin, ànd ak yar, bu fa lor kenn, bu fa def kenn lu koy naqari, waaye na nga fexe la Baay doon def, lépp loo xam ne nii xéewal la nga mën koo defal sa morom rek, nga dimbali ko ci. Bu ko defee, bu ñu ko defee, suñu gàmm dana mën a jàll ci jàmm, ñu ñibbi siwaat ci jàmm.
Am na solo. Jàmm.
Maulana Cheikh Ibrahim gërëm, ndax ngërmandeem rek lañ soxla.
Gërëm am yërmandeem Yàlla na ko def. Am naa nii nag maa ngi jéggul ndax kii bi jeex na. Mandarga mi lan moo tax comme ça tey jii kii ku ne ko jàkk xam ne taalibe Baay la, kii ku ne ko jàkk xam ne taalibe Baay, ku ne la jàkk xam ne taalibe Baay la, lan moo waral loolu?
Waaw, siimaahum fi wujuuhihim min asari sujud. Xam nga salaatul fatiha moom mooy def loolu. Waaw, Baye Babacar Thiam da daan wax ne Baye fi mu jëlee salaatul fatiha, bu ñu ko fa jëlee desalu fa dara. Day gis ndaw loo xam ne semaine Yàlla bu ko weddee salaatul fatiha, bu génnee rek boo ko nee jàq leer gi ngay gis ci moom, da ngay xam ne kii tëddut di nelaw. Loolu nag jagle la boo xam ne Baye daf Yàlla da ko may ci ndawam yi. Moo tax koo ci xool rek, koo ci xool rek da ngay xam ne kii taalibe Baye la.
Ba ku bokk ci moom nga xam ne kii ci moom jurul mu lay wax dara.
Ndax Baye nag Baye nag Yàlla da ko may au delà de xam-xam beeg jëf yeeg yooyu noonu, waaye ci zaahir rek Yàlla da ko mayoon bind boo xam ne may ko kenn.
Man de loolu jaaxal na ma wax dëgg Yàlla.
Baye taaram, melokaanam amut koy jàpp rek ne kii dafa nuroog Baye Niass. Moom bind bu spécial la ko Yàlla bind. Loolu nag sant Yàlla la, jagle la. Nit ki nag léeg-léeg di nga bëgg nit di ko nuru nurulu ba xaw a mel ni moom sax.
Waaw, ba ku la gis xam ne ci moom nga waaw.
Kenn mënta mel ni Baye, waaye képp kuy taalibe Baye, sa mbëggeel ci Baye mooy tax ba ku la gis rek askan la Baye.
Xam ne foofu nga bokk, wax nga dëgg de.
Waaw, kon loolu sant Yàlla la bu baax a baax.
Macha allah, Yàlla nañ ko Yàlla fayal te Yàlla taaf ñu ci barkeem te njaboot get Yàlla aar leen bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di wax ni xam naa ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi safoo solution di ànd ak ñun, xam naa ni seen xol sedd na guyyu. Ñu ngi gërëm bu baax kilifa gi Alaaji Sa Njóogu Mbeng ak Sohi bu Jóob, di leen ñaanal bu baax a baax, waaye di gërëm Sëriñ Fàllu Gumbala, waaye di ndokkeel bu baax a baax Aysa Aan mi nga xamante ni macha allah waaw.
Waaw, pour ñu joxe numéro téléphone bi rek, nga xam ne Képp Waaw, ku bëgg lu mel nii.
Waaw. ku bëgg lu mel nii. Waaw, ak heure boo ko bëgg ak bis boo ko bëgg.
Ak bis boo ko bëgg.
Wooteel ni lii laa bëgg sama kër.
Waaw, mu ngi noonu.
Sa kër ak sa saal lépp mën nga ko fa am.
Ñun suñu dund lii la.
Waaw.
Suñu dund yëpp lii la.
Na jox joxe numéro bi kon.
Kon numéro bi 77 la, 682.
77.
682.
682.
91 89.
91 89.
Waaw, 77 682 91 89.
Képp koo xamante ni daal yonent bi ñor na la, bu la neexee àjjuma sa ngoon wala alxames sa ngoon nga woo leen ñu ñëw si sab saal toog, nga toog teg say bernde, ñu lay taggal yonent bi, sa xol di sedd, ndax yaakaar naa loolu lu ko ëpp ab liggéey amul ci Sénégal. Kon yéen ñëpp jël leen numéro boobu, ku ko Yàlla man loo nga di ko def. Xam naa man mi incha allahu rabbi dinañ ci dikk daal si ni mu gën a yaatoo. Ñi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant ñi nga xamante ñi ngi àndoon ak ñun bu baax a baax, di wax ne gàmmu gaa ngi noonu, Yàlla nañ si dem si bisimilahi rahmaani rahim, defe ko ni ko Yàlla santaane ak ni ko yonent bi bëggee ak ni ko sunu mag ñi doon defee, ñibbisiwaat si alhamdulilahi rabbi alamina. Jërë ngeen jëf, ba suba incha allah.